Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di bëkki ni ngeen di ànde ak ñun ci jotaay bi. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawféex, boole ñu defal jàmm, waaye yokk sutura si. Yal na yàlla def jàmm ci réew mi, yokk fi naataange. Ñu ndokkeelaat bu baax soppe Almisbaax yi nga xam ne ñi ngi ñuy topp yépp, rawatina suñu waxtaan yi nga xam ne dañ ciy ànd ak yéen ci fajaru dimaas yi. Léeg-léeg ñu ciy waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan wala tomb yi nga xam ne moo ci aju, maanaam lépp di dellu ci ruu rek, waaye di delluwaat ci jeexital yi mu war a def ci nit. Sant borom bi bu baax subhaanahu wa taala, ndax ci njàpp ndalam ci la feeñale ay màndarga yu bari yoo xam ne day tegtale ak màggaayam, day tegtale ak màggaayam, day tegtale yéemeem, yéeme goo xam ne jaam yi dañ cee war di yéemu, waaye itam di feeñal ay xéewalam, xéewal yoo xam ne wëreesuta dañ mukk di ko sant, ndax mëneesu koo dañ sant ba sant goo xamante ne day matale xéewal yépp subhaanahu wa taala. Suñ boroom moomu mooy ki nga xam ne mooy teral jaamam yi nga xam ne ñoo ko gëm, ñu baax ña ci yërmandeem, di leen terale ñu bëgg ko, waaye moom itam mu bëgg leen. Jaam bi bu góorgóorloo ba bëgg boroomam, suñ boroom itam bëgg ko, lim koy dig mooy ngërëm, mooy mbégte mu muy am ci moom, waaye lim koy dig mooy aljanna. Waaw, lim koy dig mooy aljanna. Ñu sant bu baax subhaanahu wa taala moomu sukran aziman yaliqu bi azamatihi, cant gu kawe goo xam ne moo yell ci màggaayam ba moom borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ab jaam daa bokk ci li muy war a góorgóorlu di ci tàggat boppam ak xolam ak ruuxam mooy bëgg yàlla, bëgg yàlla. Waaw, bëgg ko te muy dëgg. Ki xas ba bëgg borom bi subhaanahu wa taala, Mbañeel day jeex ci xolam, ndax amatut lu muy bañati, ndax lu muy xool lu ne rek bu ko xoolee suñ boroom subhaanahu wa taala la ciy gis. Moom lay gis ci muy dogal ci kaw suuf, bu tàngee tàngaay wi borom bi la ciy gis, bu seddee moom la ciy gis, buy defal nit it yëg gim yëg ne li muy def nii mën na cee am ngërëmul borom bi, borom bi bég na ci, loolu day sedd xolam ba ni mu koy defee lu yéeme lay doon. Te boo seetloo yi war a tax nit ki bëgg boroomam subhaanahu wa taala, bu xoolee muy baax gi nga xam ne suñ boroom baax na ko ci ñun, baax na ko ci jaam ñi, rafetal gi nga xam ne saxal na ko dàkk di ko rafetal ci jaamam ñi, xéewal yu feeñ yi ak yu nëbbu yi nga xam ne suñ boroom xéewale na ko jaamam ñi, loolu dafa war a woo nit ki jëme ko ci mu bëgg boroomam subhaanahu wa taala. Xam nga dañuy faral di wax ne jaam bi ab prisonnier la ci ay rafet rafetal, maanaam ki nga xamante ne danga koy defal njekk, di ko defal teraanga, di rafetal jëm ci moom, di ko toppatoo, di ko sotti ak mbaax, di ko sotti ak yëg, bu yàggee rek mu déggal la, bu yàggee mu bëgg la, bu yàggee mu bëgg la. Boo ko doon xool ci suñ biir lu mel noonu mooy am, ba mu jàgg nga ne ah man kat kii xamatuma nu ma koy def, cofeel daal di tàmbulee dugg. Moom la woykat ba doon wax ne na nga rafetal jëm ci nit ñi, bu boobaa nga daal di jaamuloo seeni xol. Mu ne bari waana lu nit di nangule nit te fekk rafetal jëme ci moom dong moo ko waral. Waaw, te fekk na rafetal jëme ci moom rek moo ko waral. Moom la woykat ba woyoon sëñ Moodu Moustapha ne ko yaa tabe, yaa mën a yeew as gor ba dootu fa jóg, teraanga ngay yeewe as gor pinti panta nga ma. Kon jikko ju baax mën naa tax nit ñi weg la, mën naa tax nit ñi rus la, mën naa tax nit ñi bëgg la. Mooy jikko ju baax mooy ngay wax nit ñi wax ju baax. Jikko ju baax mooy li nga xam ci nit ñi ci ay sikk nga téye saw làmmiñ ba doo ko wax. Lu jafe la nag, lu jafe la, ndax nag nit moom mënta ñàkk xam lu baaxut ci nit ñi, mënta ñàkk. Waaye nag yow yaa jël préféré ne yow lu baax rek ngay gis. Am na ñu mel noonu ci réew mi ñoo xamante ne dañoo fas yéene ñoom lu baax rek lañuy gis, safaan ba ñoom lañ ca xam dañ koy téye, dañ koy noppi, dañ koy noppi waale, dañ koy noppi waale. Ndax nit ñi moom borom bi subhaanahu wa taala mi leen bind sàkk leen, defal leen xéewal yépp, taxul mu am satisfaction ci ñoom. Kon yow xuma lu tax nga bëgg a am loo xam ne yàlla amu ko, bëgg ñëpp nangul la, bëgg ñëpp déggal la, bëgg kenn du baj-baj ci sa kanam, bëgg duñ wone seen sikk ci sa kanam. Loolu mustaxil la, dafa jomb. Waaye danga koy muñ ba noppi nag sa jikko ju rafet ji moo la koy mooñal, moo la koy nëbbal ba du feeñ. Moom laay faral di wax ne ba ma jàngee alxuraan gis borom bi wax ne wa nasaana maa fi sudurihim min xillin ixwaanan, nee na ëllëg yowmal xiyaam ñi nar a dugg aljanna dama leen di opérer, dindi jikko yu baaxut yi seen dënn yi ñi door a dugg, parce que jikko yu baaxut yooyu day yàq àjjana. Mooy xill, jikkoy mbañeel, bañ nit te defu la dara, jikkoy iñaan, jikkoy siis, jikkoy rëy, jikkoy mën a yàq deru nit, jikkoy li xew léegi nga xam ne kenn xamul lu mu doon. Moom ku góorgóorlu rek ba ami xéewal rek say noon daal di tàmbalee gën a bari. Li ma tudde ay noon mooy ñi nga xam ne jëmuñu fenn ba noppi di la teggi baat. Yow nag loolu wuru laa tardel, ndax mag ma ne woon na ku la matutub nawle wuru laa mat ab noon. Dégg nga, ku la matut nawle boo sàgganee ba mat la noon xamoo sa bopp, ndax dalay tardel, ndax dalay tardel. Waaye jikko yu baax yooyu nga xam ne moom la nit ki di jikkowoo ba nit ñi bëgg ko, mooy jikko yoo xamante ne nii day jéem a jëllale sikkus nit ñi. Moo tax boo demee ca Naxjul Qadaayil Xaaj yi, sëriñ bi wax ne sa làmmiñ wi bu bëggee di wax ayibi nit ñi, na nga wax ak moom ne ko yow làmmiñ, bàyyil sikkus nit ñi nga bëgg di tudd, ndax nit ñi am nañ ay làmmiñ ne man, te man it am naa ay sikk ne ñoom. Léegi tey nga tàmbalee wax seen sikk yi, ñoom itam ñu jël seen làmmiñ yi di wax sama sikk yi. Maanaam mi ngoog. Kon nag rafetal googu ak jikko yu rafet yooyu lu am solo la. Suñu Xarit bu baax bële sëriñ Abdou Mbàkke moom Baye Cheikh Khady, am na ku ko wax ne ko sëriñ Abdou moom du xam lu bon ci nit, mu ne ko ah kay dinaa ko xam kay, waaye dama ko dul wax. Maanaam mi ngoog, kon bind baa ngi noonu, xam safaan ba, waaye fexe ba doo ko wax, fexe ba noppi ca. Li ma bëgg a wax nag mooy loolu boo ko yóbboo ca dëgg-dëgg nga xool bépp teraanga boo xam ne nit da koy defal nit ba nit ña bëgg ko, mu mën a sabab ci moom ñu bëgg ko lool, teraanga ji yàlla defal doomu aadama ko ëpp. Njariñul dëgg-dëgg li amut fu muy yem te borom bi dëkk di ko jariñ nit te xaaru ci dara moo ëpp fuuf ba kenn mënee su koo lim. Loolu nag dafa war a ñëwaat ciy tegtal kon ci am xel mu sell mu rafet ak doxalin wu rafet. Kiy yëg xéewal yooyu ko yàlla defal lum ko sant doyut. Moo tax mu doon wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuuha innal insaana la zalumun kaffaar. Ci suratu Ibrahim aaya 34 borom bi nee na xéewal yi ma leen xéewale bu ngeen ko doon lim mënu leen koo jeexal, mënu leen a lim xéewal yi ba mu jeex. Waaw, mënu leen a lim xéewal yi ba mu jeex. Waaye doomu aadama nag xéewal yi ma ko def yépp ak yi ma ko defal yépp teewul mu doon koo xam ne wallaahi léeg-léeg mu baadoo la. Waaw, léeg-léeg fi ma jaar ak moom fépp mu fàtte ma, di bàkku rek, di bàkku rek. Waaye bu koy delloo ci yàlla day mujj day rusatee mooy yàlla, ndax xéewal gi mu ko defal day rusatee moyeti, waaye day doon koo xam ne soppe borom bi lay doon subhaanahu wa taala, buy dund soppe gi, buy dund soppe goog nga xam ne moo jaadu. Moo tax mbokk yi bëgg yàlla ku yabu jéem cee tàggatu, ndax boo ko bëggee mu bëgg la, boo ko bëggee mu bëgg la. Te boo toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te am yëg-yëgu ñu yar la ci cofeel, da ngay dund ci cofeel, maanaam da ngay dund ci mahabba, mooy yëg-yëg yi gën a neex nit a nga koy am ci bu koy yëg ci mbëggeel, nit a nga koy am ci bu koy yëg ci mbëggeel. Waaye mi ngi koy am ci mbëggeel ga gën a rëy mooy bëgg gi bëgg boroomam subhaanahu wa taala, nga xam ne amatul lu koy naqareeti, amatul lu yàlla dogal neex na la, lu yàlla dogal rek neex na la. Moo tax ngay mën a wax alhamdulillah ala kulli xaal ba noppi mu dëggu ci yow, ndax fi mu ne defaru nga, defaru nga ba lu yàlla dogal neex na la. Boo toogee nii ne tekk yow dong di déglu waxtaan wi, yaa ngi jéem a teewal màggu borom bi ci sa kanam, yaa ngi koy jéem a teewal. Am na ñu doon nelaw, am na ñoo xam ne biig bëñ buy metti lañ fanaane nelawuñ, am na ñoo xam ne bopp buy metti lañ fanaane nelawuñ, wallaahi am na ñoo xamante ne jaaxle lañ fanaane, ay problème ak i détails yoo xam ne nelawuñ. Yow lii lépp yàlla musal na la ci, lii lépp yàlla musal na la ci. Waaye ki la musal ci lii doo ko bëgg nag, doo ko delloo njukkal, doo ko delloo njukkal, donte da nga naan subhaanallahi wa bihamdihi, wan ko ne ko ah man dama laa bëgg, moo tax bi ma yëgee ne ñu lay bàkk dalaa neex, moo tax dootuma wéetati amuk jot te nekkuma di la bàkk ak di la kañ. Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Saw làmmiñ tooy ci xipp. Yi ma wax léegi ne nit fanaanoo na ko, yow mi ko fanaanoo it di ma déglu, ki fanaanoo tawat wala mu fanaanee jaaxle wala mu fanaanee lu ne, bu fekkee bëgg yàlla gi daa nekk ci moom day sant, danaan ah man yàlla fàttewu ma, ndax jaaral na ma ci diggante boo xam ne li may daj ñii te muy nuru ay jafe-jafe moo tax ma di ko fàttaliku, te yëg naa ne bu ko waree jeexal mu jeex, ndax moo ëpp ñëpp yërmande ci man. Waaw, te loola lu metti metti am na koo xam ne nee na ko siiw, loola lu metti metti ci yow rek, looy dund fi mu ne lu metti metti ba nga naan sama àdduna yàqu na, am na ku la ñee. Loolu moo doy waar. Waaw, am na ku la ñee, am na koo xam ne bu sañoon tey jii mu mel ne yow, te boo génnee dox tuuti da nga am koo xam ne bëggoo mel ne moom. Waaye léegi lu fi yàq sa àdduna xaat kon lu ko fi yàq, tolloole bi moo dul mën a nekk rek, waaye cër yi moom borom bi séddale na ko ba noppi. Wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuha. Parce que moo tax borom bi subxanahu wa taala boo ko dee xalaat ci fi ngay jaar ak moom, te ku dul moom bi nga fi jaaree ak moom am lu la war ci moom, moom mu jaar moom ci yow ci loolu ba noppi boyal la. Dama ne compteur yi nga xam ne daa xonq nekk ci mbedd mi di ciib ciibi, nga xam ne borom kër yi amul courant yépp, compteur yi léegi weer na leen. Borom bi subxanahu wa taala mi ñuy alimenté ci courant boo xam ne laajuñu ci facture, ñuy noyyi ci ngelaw li, dégg nga, maanaam kàttan ak énergie bi sa loxo yi nga yëkkati mën a wokkatu, Fi mu ne dafa banaal ci yow ndax lim la yomb, te am na koo xamante ne yéeg ci kaw terrasse bi da koo të. Këram gi ba mu gëjee yéeg ci kaw kenn xamul kañ la, te moo ko tabax. Waaw, yow nag mën ngaa cëpp-cëppi léegi. Waaw, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo la xéewale xéewal yooyu, doo ko ci sant. Xul man yaklahukum bil layli wan nahaar min arrahman. Moom la borom bi subhaanahu wa taala mooy defal doomu aadama tawféex yooyu, waaye lam ci jublu mooy bëgg jaam bi bëgg ko, bëgg jaam bi sant ko. Boo ñëwee ci cant googu ak étape yooyu nga xam ne borom bi da ciy jaar ak nit, ngay jël benn par benn, nga jël wërsëg, ñaar yi wërsëg ak ab àpp. Àpp mooy diir, maanaam kañ nga war a faatu, kañ nga war a faatu, ar rizq wal ajal. Ñaar yooyu boroom xam-xam yi dañuy wax ne xarinaani matmunaani fama daamal ajal baaqiyan kaana risq atiya. Nee na wërsëg, sa wërsëg wi ak temps bi nga fi nekk di dund, ñaar yi dañ koo boole, yàlla da koo boole, ñoom ñaar ñoo bokk, mu takkale ko, ñoom ñaar da leen a takkale ñu ànd. Li feeg yaa ngi fiy des di dund rek, li nga am ci wërsëg da nga ci jot, wërsëg wi day ñëw, wërsëg wi day ñëw. Waaye saa yu sa wërsëg jeexee, doo fi def benn, doo fi def benn àpp, doo fi desati benn minute boo war a noyyi. Temps bi ngelaw li nga waroon a noyyi day jeex, bakkan bi dootu noyyi. Léeg-léeg nga dem ba mu yàgg, tànk yi moom jéego yi mu war di séqi di dox moom jeex. Waaw, tànk yi njëkk a jeexle, nga xam ne dootoo dox ci àdduna. Yow xumma kan lañ waxati naan la toogal, waaye du doon yow, dootoo dox de. Waaw, léeg-léeg bët yi li mu war a xool ab àppam jeex, bët yi sëgg, nga xam ne bët yi moom dootu gis. Léeg-léeg mu yàgg kàttanu làmmiñ wi jeex ci ñenn ñi, dootuñu wax ci àdduna. Ci àdduna ñiy daje ñépp mën nañoo daje di mocc ak a ñaan ak a indi garab, waaye yow xam nga ne da ngay faatu. Wa sanna annahu al firaq. Waaw, nga xamante ne mocckat yaag, fajkat yaag, ñaankat yaag yépp day daje. Léeg-léeg nga jóge fi dem ba Europe, ndax jàpp ne foofa moom bañ a faatu jaral na la ko, ndax fa la faj ma gën a xóote. Est-ce que boo defee ab dig waroo faatu, da nga wér insha allahu dellu siwaat. Waaye bu waree jeex moom, demal ba fa faj yam, borom bi moo moom wér, te yow sa wàll daa jeex ci àdduna, moo tax sa wërsëg day jeex. Ku xam lii nag, lépp looy wut da nga koy wut, waaye da nga koy wut nag ak dal, da nga koy wut ak ngor, da nga koy wut ak ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, waaye da nga koy wut ak cofeel, da nga koy wut ak cofeel. Doomu aadama bi bi mu génnee ci biiru waajuram la ñaar yi départ ànd ak moom, muy wërsëgam wi, muy àpp bi mu war a dund. Fekk booba suñ borom bindoon na ko ba noppi, ndox mi mu war a naan ci kaw suuf, lekk gi mu fi war a lekk, waaw, yi nga xamante ne moo ko fi war a gaar, yépp ay ànd ak moom. Moo tax bu nit ki demee ba faatu nag, yooyu day daal di dagg, wàllam woowu daal di jeex, mu des nag yi nga xamante ne ni moom la taxawee woon, yi nga xamante ne moo ñëwoon. Mbokk yi, kuy xalaat wërsëg ak yooyu mu àndal, da koy yóbbu ci mu doon koo xam ne ku bëgg borom bi subhaanahu wa taala la. Bokk na ci li tax a bëgg borom bi subhaanahu wa taala mooy nangoo mokkal sab xol, nangoo mokkal sab xol, waaw, ci bàyyee ko sa borom subhaanahu wa taala, di ko mokkal sab xol, sa xol bi nga di ko tàggat, di ko tàggat ci di jàng alxuraan, waaye di ko tàggat ci di zikr, di tudd, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko tàggat ci ay yëg-yëg, waaw, ba nga xam ne da ngay mujj yàgg dootoo amati genn kawe-kawe lu gooy def, waaye kuy toroxlu nga ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy dëgg-dëgg, moom la ñuy wax alxaqu an al xushu. Waaw, moom la alxuraan di wax ci suratu Taaha, di wax naan wa xashaatil aswaatu lirrahmaani fala tasma illa hamsa. Toroxlu, toroxlul borom bi subhaanahu wa taala, wommatal ko, wommatul ko. Waaw, jéem a moom la boo demoon ci tasawuf, moom la ñuy wax jéem a dee, jéem a dee, nga xam dee ci bànneex yu jaaduwut yi, dee ci yu normalut yi, dee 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 yooyu nga xamante ni ki da koy rey bakkanam. Waaye bàyyi xel li nga xam ne mooy ab xolam. Xol, mbokk yi, mooy cër bi gën a màgg ci cër yi, ndax cër yëpp moom la ñuy topp, cër yëpp moom la ñuy topp. Bu xol bi nangoo, yëpp nangu. Alaa wa inna fil jasadi mudxa, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Am na ci yaram wi benn cër, benn lumb woo xamante ne bu nangoo, cër yëpp nangu.
Bu lànkee cër yépp lànk. Xol bi bu nangoo moo lay yóbbu ci sawar ci jaamu yàlla. Waaw. Wa xasaatil aswaatu. Waaw, moo lay yóbbu ci sa dégg gi mokk ba ngay mën a dégg lu neex borom bi subhaanahu wa taala, sa gis gi, sa yëg-yëg yi ak ni ngay màggale borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax asalafu saalix, te mooy mag ñu baax ñëwee ci ragal yàlla googu ak toroxlu ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, mbir yu yéeme lañ ci doon yëg buñ masaana sujjóot di ko ñaan seen borom subhaanahu wa taala, waaye di bàyyi xel seen borom subhaanahu wa taala ak di ko wéetal. Bokk na ci liy taxa bëgg borom bi subhaanahu wa taala, yàlla nañ ko bëgg ñun ñëpp te muy dëgg. Moom bu boobaa mu bëgg ñu, ñu tàmbulee yëg yërmandeem di dox ci lu ko neex, mooy jéem a wéet, jéem a wéet, maanaam dëkk ci jaxasoo rek, maanaam yow mënoo nekk yow kese mukk, jaxasoo, rawatina jaxasoo bu amul njariñ. Am waxtu woo xam ne da ngay wéet. Waxtu wi may wax nii, am na nit ki lu muy bëgg-bëgg ab jaxasoo nag dana nekk moom dong. Waaw, nekkal ak sa borom nag, iseyal man ak yow ci waxtu wi ñu jéem a nekk ak suñ borom. Moom laay wax ne alxalwatu bihi waxtu nuzuli ilaahi, waxtu wi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wàcc di déeyaaleeg jaam bi. Yow yaa koy créer nag, waaw, yow yaay créer fan ngay recevoir yàlla ci wàccam googu ci waxin. Yaay créer itam nan ngay waxtaaneek moom, lan nga war a déeyaalenteeg moom. Waaw, la ci gën a yaatu te gën caa màng te gën caa rafet te gënal ko ca mooy jàng alquranul karim. Jàng alquranul karim, taxaw ca nag ci settantal ko ci sa xol, waaye teggiin yi nga xam ne mooy war jaam bi ci kanam boromam subhaanahu wa taala, waaye istixfaar ak tuub, ak tuub. Bu loolu jàllee nag, ñi nga xam ne ñooy jullikati guddi yi, ñoom dañuy wax ne hum bila shakk min ahlil mahabba, ci lu amul benn sikki sàkka ñooñu dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñi bëgg borom bi subhaanahu wa taala lañ. Am ñu wax ne bal hum min ashrafi ahlil mahabba, dañoo bokk ci ñi gën a tedd ci ñi bëgg yàlla. Ndax taxaw di julli guddi ci kanam borom bi subhaanahu wa taala dafa boole yu bari, dafa boole yu bari. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma rasaqnaahum yunfiquun. Borom bee ngi tagg gaa ña nga xam ne ñoom guddi gi dañuy sori seen lal yi, dañuy sori seen lal yi. Waaw, dañuy jóg seen faar yi, soli seen lal yi, ñu génn seen mbàjj yi, ñu génn seen mbàjj yi, di julli, di julli ak a ñaan seen borom subhaanahu wa taala. Waaw, di julli di ñaan seen borom subhaanahu wa taala, te bët du ci dal, duñ ko nettali. Ña ngay ñaan seen borom, yemuñ ci loolu, waaye li leen yàlla wërsëgale ñi ciy joxe. Est-ce que li leen yàlla wërsëgale ñu ciy joxe? Waaw, jékki-jékki xool yëg ne diw samam xel dem na ci moom, war na maa mën a jaamu yàlla ci moom, ndax xam naa ne soxla na ndimbal te am naa lu ëpp samay soxla, nga comp ci jox ko. Allahu akbar. Yi wuree ngi noonu. Léeg-léeg nit am àjjana mu jege ko lool, mu man koo am, seytaane ak fàtte ak matadik doomu aadama dox digganteeg moom ba mu koy wuti fu gën a sori, ba mu koy wuti fu gën a sori. Amut sikki sàkk ci ne malaayka yi dañuy bàyyi xel ak tiitaroo ñi nga xamante ne dañuy jóg guddi gi di julli, waaye dañuy teewlu seen borom subhaanahu wa taala. Te loolu mooy tedd nga ci xas ba am loolu ñàkkul dara. Waaw, yow mi am loolu ñàkkoo dara, ñàkkoo dara. Bi may jeexale te mbokk ci li tax am cofeelu borom bi subhaanahu wa taala mooy di toog ak ñu baax ñi. Waaw, di toog ak ñu baax ñi, jotaayu nit ñu baax ñi, ñi nga xam ne dañoo bëgg yàlla tey dëggal, ngay toog ak ñoom, ndax seeni wax lu am njariñ lay doon, am meññet lay doon. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne suñu boroom daa wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina, lil mutahabbiina fiya, wa wajabat mahabbati lil mutajaalisiina fiya, wa wajabat mahabbati lil mutasaawiriina fiya. Est-ce que nee na borom bi nee na sama mbëgg, bëgg naa ñi nga xam ne dañoo bëggante tama tax, ñi nga xam ne dañoo bëggante di daje ngir cofeel te sama jëmmu tax man yàlla, ñi nga xam ne dañoo bëggante di bokk di toog lil mutajaalisiin, ñi nga xam ne dañoo bëggante bay dem di siyaarente.
Waaw, bàyyi ko ci dëkk dem ba dëkk sàngam ndax siyaare ji koo xam ne danga koo bëgg te yàlla rekk tax. Borom bi subhaanahu wa taala nee na man bëgg naa leen. Mbokk, yàlla nañ bëgg suñu borom subhaanahu wa taala te muy dëgg ci ñun. Ñu di ko ñaan nag mu bokk ci suñuy julli, bokk ci suñuy askar, bokk ci li ñuy ñaan, mooy am cofeel ci suñu borom ba duñu ragal a dem ca moom. Am cofeel ci moom ba yëg ne moo gën ci ñun ñëpp, ndax yërmandeem a gën a yaatu yërmandee nit ñëpp. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla defal kendaluk jàmm. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi. Moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.